Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk taalibe yi, gannaaw bi nga xamee ne ndigal jib na jóge ci suñu sëriñ Maulana Cheikh Mouhamed Amin Ibrahima Niass, te suñu sëriñ, suñu président Jamiat Ansaaru Din Cheikh Munhamina Ibrahima Niass jottali ñu ko, ñoo ngi woo mbooleem mbokk taalibe yi fu ñu mën a nekk ci ñu jëfe ndigal loolu. Te ndigal li mooy gàmmu jëppal bi nga xam ne te mooy gàmmu Dakar bi nga xam ne Baay moo ko sosoon, mu war a am 20 fan ci weeru avril, le 20 avril. Ñu ngi ñaan taalibe yépp mu loolu nekk seen taxawaay, suñu participation ci dundal bés boobu, jàng ay kaamil, jàng ay salaatul fatihi, jàng ay def ay ñaan lu ko mel ni rabbal ibaadi. Su ko defee ñu dajale loolu yépp def ko muy suñu hadiya ci Maulana Cheikh Ibrahim. Ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla fankal ñu bépp musiba ak balaa bu nekk ci réew mi ak ci réew jullit ñi ak ci àdduna bi yépp, ndax Yàlla mën na ko. Yàlla xëccal ñu bépp xéewal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag tax na ñu ngi leen di jox numéro bi nga xam ne képp ku jàng kaamil foo mën a nekk, soo jokkee ak ñun danañ ko noté, dajale ko bu ci keroogee bésu le 20, te mooy gàmmu jëppal xale sëriñ bi defal ñu xatmu bi, ñaanal ñu Yàlla ci réew mi ak ci àdduna bi yëpp. Suñu numéro mooy 77 296 43 24. Incha Allah dana Yàlla may ñu dëgg ak topp, defal ñu tawfiq, nangul ñu suñu yëngatu yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.